Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ci digal Sëriñ Tàkko Mbàkke Falilu di woo mbooleem taalibe yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, xarit yi, soppe yi, am di jàmm yi, bàyyiwul kenn, ak fépp fu waay mën a nekk ci àdduna warngal këpp, ngir ñu daal di ñëw foofee ci diwaan bu Touba Mbabari, nekk foofee ci département bu Mbacké, arrondissement de Kayel, rawatina mbooleem daayira bu aju ci fédération bi di Kama Qad Kunta, daal di fay dundal li nga xam ni mooy gàmmuk yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, war a tombeek altine 18 ci weeru octobre 2021, di ci woo mbooleem dëkkandoo yi nga xam ne ñoo dëkkee ci li wër Touba Mbabari. Waaye it ba tey sëriñ bi di soññi mbooleem taalibe yi ci addiye ji nga xam ne moom la ñu doon dajale te mu jëm ci Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides. Mbokk yi, woote bangoog soññe bangoog, altine lay doon, 18 ci weeru octobre 2021, foofee ci diwaan bu Touba Mbabari. Bëggu-bëggu sëriñ bi mooy ñëpp daal di daje foofee ci diwaan bu Touba Mbabari ngir daal di fay dundal li nga xam ni mooy gàmmuk yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Fépp nag bàyyiwul fenn, waaye képp it bàyyiwul kenn. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.